Dikkati naa ndeke yoo wure wa dem na kan waxi mag dem na ndaa daali. Le Peuple Quotidien na mab juriste français xam le na ni président Macky Sall mbii ndëndëm gi baax na, mën naa samp ci réew mi. Président Macky Sall candidat la. Tribune yéen kaay ne ko déet, na wax ji leer. Président Macky Sall moo jagat-jagati jóge fii Sénégal dem ba réewum France, jëlee fab nasaraan soo xam ne ab juriste la, ne ko kaay wax ci candidature am bi. Yéen kaay bi ne force la. Moom Sall nag daf ñoo bëgg forcer candidature am gi ci élection présidentielle février 2024 gi. L'Observateur ne ko déet, élection yi kay boo moytul dañ koy dàq ba jamono neex, ndax dialogue bi nag boo moytul ci loolu lay tënku. Tribune yéene kaay naan kon dialogue la tudd may ma yigli xamal la ni président Macky Sall ma ne la dafa jagat-jagatee wuti ab juriste français, juriste boo xam ne moo nar a force ñetteel bi candidature am bi. Moom président Macky Sall ne fi ñu ko yàq bu nakari set sage yi, wuti ab kàngamuk nasaraan boo xam ne Guillaume Drago la tudd. Moom Guillaume googee naan kon Sall doxalal, xalal nan la yoon wi, ma ne la doxalal, mën nga doonaat candidat ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi dee média bi naan man moo taxit laaj ya samp bëri na. Lan moo tax nag moom président Macky Sall dem wuti bitim réew koo xam ne moo naan kon yow président sénégalais bi mën nga doonaat candidat ci loo xam ne ma ne la cartum réew mi leer na ci. Président Macky Sall waat nga ñaari yoon, te sunu cartum réew dafa ne ku waat ñaari yoon mënoo waat ñett. 5 at ak 4 at ak 10 moo ci yam. Tribune yéene kaay naan kon say mandat jeex na, na leer. 24 heures yéene kaay naan Cheikh Tidiane Gadio ma nga jox président Macky Sall 6, naan kon kor mareem kaay ma yedd la. Xam nga jaar ci buntu bi moo gën jaar ci porox ndoll gi di fenêtre wi. Boo bëggee des ci taarix Sall, bàyyil balaa ñuy seppi sab loxo ci ndab li. Ñii nga àndal ñu naan laan say mandat jeexul, sa xel wi la ñuy fowe de, bu leen déglu, demal. Tribune yéene kaay naan maan Matar Ba ci TLV ba ñu ko invité woon ak Fabrice Nguema dafa ni président Macky Sall ma ne la bu jeexalee lay dem. Tribune yéene kaay mel ni ku naan koon wax nga wax ji. Président Macky Sall kay sénégalais dañ ne ko ci ñaari mandat lañ ko fal, fal nan ko ñaari yoon, wàccoo nañu yóbbal ak moom na dem. Réew mi ko di naan déet, président Macky Sall day wut na ab juriste ca bitim réew bu koy dëggalal candidature am bi yooyu le présidentiel. Robert Bourgi ci Dakar Times naan boo moytul Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade bokk ci, ndax nag la leen di teree bokk ci réew mi dañ koy faxas mu dem. Tribune yéene kaay naan man lépp ci dialogue dil bi la, 30 fan ci weer wii lay daal di am. Te dialogue boobee ñu bari ci l'opposition bi nee nan Sall accam bugguñu demuñu. L'Observateur mel ni ku naan ku gedd sa yaay aye, ndax dialogue boobee fas nañ fa yéene waxtaanee luy dàq présidentiel ba jëmmi jamono. Tribune yéene kaay naan opposition bi nee ñu bokkuñu demuñu, président Macky Sall moom na able rek. Source a naan man Ousmane Sonko sonn ci réew mi wala xeer yaa ngi koy dalee fu ne moom Ousmane Sonko. Direct News naan man Idrissa Seck, Thierno Bocoum ak Victorine Ndeye dey caxat-caxatee nan Sonko ba maar day taali. Yéene kaay bi jox kàddu Idrissa Seck mu naan Ousmane Sonko xam na ni waxul dëgg, te képp koo xam ne yaa ngi wax lu dul dëgg, mbugalum Yàlla subhaanahu wa taala dina tàbbi sa kaw wala bu nekkul woon jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund moom Ousmane Sonko idée wax. Ca bii boor Mame Mbaye Niang di ko pakete ndax nee na daf koo sosal. Beneen boor ab xale bu jigéen bu am 20 at ne Ousmane Sonko da koo sàkku. Idrissa Seck naan Ousmane Sonko dina ma dégg wala. Thierno Bocoum naan ak liñ fi wax lépp ak liñ la jagat-jagatee yóbbu yoon yépp. Thierno naan kon tegoon naa ni boo ca jógee yow Sonko di nga suppiku. Victorine Ndeye naan kon man aw ma doole ju mat, ndax nit dong laa rax ci dolli di soxna. Lépp loo xam ne ab kàcc la gu diis gann dëgër këcc mënuma cee taxaw fexe ba nag du jib, waaye mën naa fexe ba sama tur génn ci yooyu le kàcc. Source a naan man Idrissa Seck ngay wax Ousmane Sonko bi deew ba cëg. Victorine Ndeye di ko tuñ-tuñee fu ne. Abdou Karim Fofana ñëw ne leen may doggali xamal Ousmane Sonko ne ko bu dee dangaa bëgg nag andi fi trouble à l'ordre public, caxat-caxatee réewum Sénégal daal di koy jaxase, takk der yi nga xam ne sunu kaaraange moo leen tax a jóg, daa ñu def la nga xam ne yoon sant na leen ko ci ñun. Moom moo di nag maintenir ordre public bi te day jaaree ci Ousmane Sonko xamal la ni réew mi dëgg-dëgg réewum yoon la te yoon a koy doxal. Robert Bourgi Dakar Times yéene kaay naan man la Ousmane Sonko xanaa dafa gën 15 million sénégalais yi nga xam ne saa bu leen yoon woowee war nañoo dem wuy ji, te naan Mélenchon dictateur yi lay jàppale, naan it avocat bi Juan Branco mënta yëngal gësam guyuk Sénégal, day wax wax bàyyi. Critique yéene kaay naan en tout cas Ousmane Sonko ma ngay nooyal, mbaadu nag dil dafa am diggante ma nguurug Sénégal ba Sonko ne damay wuy si nguurug Sénégal naan kon ñëwal daañu la jàppale ngir nag dal ak stabilité daal di am ci réew mi. Le Quotidien daal dina ko déet, moom kay nguurug Sénégal Ousmane Sonko dafa tegi condition daal dina wër ndomb gi ñu def këram na dakk, waaye tam nañ ko bàyyi mu daagu jaar fa ko neex jëm tribunal. Nguur gi ne ko du am, ma ne la fa ñu bëgg ngay jaar te daa nga wuy ji. Convocation bi yéen kaay bi ne ma Ousmane Sonko jot na ci bu yàgg. L'Enquête Quotidien naan man fi mu ne daal Ousmane Sonko des ak responsabilité am, ndax la mu mattoon bàyyi na ko ne dina wuy si, teg ay condition am, nguur gi ne du ca dal. Woote résistance, justice ne ñëw ak ñàkk ñëw, fi mu ne agenda ba moom dañ koy dérouler atte rek. Abdou Karim Fofana ci Tribune yéen kaay naan ma ne Ousmane Sonko mooy kan bay tegal ay condition attekatu réewum Sénégal yi ak yoon, te boo Demee bay tegi garantie ak i condition, ñàkk nga confiance ci sa bopp. Abdou Karim Fofana naan kenn laa ne la duñ ko bàyyi muy caxat-caxatee réew mi, te ku jàpp ne fi mu ne mën ngaa caxat-caxatee réew mi day yaa ngi nax sa bopp. L'évidence yéene kaay naan man cey Ousmane Badjo bi daal dinay déstabiliser Idrissa Seck. Idi daal di yëngu, daal di énervé. Walf Quotidien lépp ngi bàyyeekoo ci émission bi nga xam ne moom Ousmane Sonko def na ko ci télévision bi. Yëngal na gësam moom Sonko, yëkkati na nii booba Sall ki ñoñam ña ngay doxal. Le Point yéene kaay naan man Pape Modou Fall day daal dinay tax ba élèves yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci Mbàkke daal di dem yëri la nga xam ni mooy réalisation Sall yi, jaare ko ci teer ba ci aéroport international Blaise Diagne, dem ci daaray kawe yi, sphère ministérielle yu Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade, parc industriel bu Sissane ak lépp wër nañ ko. Dem nañu xool PSC bi nga xam ne doon na réalité bi nga xam ne suqali na réewum Sénégal. Le Point ne ma Papa Modou Fall wan na ndongo Mbàkke yi la nga xam ne Sall ngaari lam tooro buur gën a def na ko ci réew mi. Yéen kaay bi naan man jeunesse patriotique bu Pikine it daal dina ñuy jébbale lu tollu 100 ci casque ndaw yi, naan leen liggéey leen te bàyyi xeex bi. Turbine yéen kaay naan man xeex bi fi mu ne mi ngi ci union bu chambre de commerce yi nekk ci réew mi. Abdoulaye Sow la ñu tuumaal ne dafa bëgg def forcing ngir jiite kuréel gi. Lépp loo xam ne yoon teg na ko ci loolee mu daal di jagat-jagatee teg fee. Ndaje boo xam ne moom Serigne Mboup teewu fa. 2010 ma ne la élection yi gëj a am te ba ñu tabbee ka koy jiite woon, Cour suprême daf ko tàbbal géej. Tey jii nag ñu daal di defaat forcing goo xam ne nee ñu Abdoulaye Sow day taxaw ci anam woo xam ne jaarul yoon. Président yii di Serigne Mboup, Moustapha Cissé Lo ak Mamadou Ndiaye di ko naqarlu te naan fi mu ne yoon dong lañ bëgg ñu daal di koy doxal, waaye xëccoowun ca lenn. Ñu bëggoon def forcing boo xam ne mujj na tàbbi géej, ndax nag dañoo mujj génn saal ba daal di gedd déjjati gën fa bëggoon déjjati daal di tàbbi géej. Libération yéen kaay naan man leeralal Sénégalais yi ñu xam ne nag dëgg-dëgg naxee mbaay gi ci réew mi doy na waar. Yéen kaay bi naan man ay étranger ñoo jóge seen réew ñëw ci Sénégal naan CF Banque Sénégal lañ taxawal, ay GIE ak yeneenu kuréel yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñu dig leen leble ay milliards, ñu yëkkati ay millions daal di koy jébbal ñaari nit. Ñaar ñooñee dëkk ci l'hôtel goo xam ne naxee mbaay la, fayuñu ko, luwe ay bureau yoo xam ne naxee mbaay la, fayuñu ko, luwe it ay woto yoo xam ne naxee mbaay la, fayuñu ko. Budul woon ak DSC, ñoom ñaar ñëpp daañu daw ak i millions sénégalais yoo xam ne dañ leen nax ci leble. Ak lu mën a am nañu teey te xam ne dëgg dëgg dëkk bi dafa jaxasoo. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.